وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Xam naa laaj bi ñu ci toftal rek moom mooy ñëw sëriñ bi, ndax dafa doon tukki jaar fi, wala dafay ñëwoon am fi ay fan, wala dafa ñëwoon jëmmi gane si seen wajur woowu rek taxoon koo ñëw. Loolu lu ngeen ñu koy gën a leerale ba ñuy teewlu gën ko xam bu baax a baax.
Waaw, boobu sëñ bi dafi doon tukki jaar fi, ndax su mu sànni dem Ndar dafiy jaar. Booba jamono ci li ma mag ñi nettali, fële kër ma Dawas Jóob nekk ca sëngu Mbawar Mbawar ya, fa lañ mbaaraloon maam Cheikh Ahmad Diop. Bu ko defee sëñ bi bu musaana jaar day jaar foofu diisoo moom, continuer dem. Bu wàññee ko nag jaar fii nag toog waxtaan ak moom, soog a continuer yoonam. Yenn saay buy dem Ndar, yenn saay buy dem Njaareem dana fi jaar loolu la.
Gannaaw comme ni ko mag ñu bari di defee, bu ñu amee ngërëmul sëriñ bi wala mu naw seen diine, ñaari daana jël ci njabootam di leen jox, wala mu jël ci rakki boppam yi seen njaboot di joxe. Ndax yéen seen maam jooju am na ku mu denc ci njabootu Sëñ Tuubaa wala déet, wala ndax moom jël na ci njabootam jox waa kër Sëñ Tuubaa yi?
Moom ci wàlli boppam am na ci, ndax ku ñuy wax soxna Astu Mbàkke moom sëñ Baaram Mbàkke, sunu taaw maam Cheikh Ahmad Diop, taaw maam Cheikh Ahmad Diop muy maam Yunusa Diop, moom moo mujj a denc maam Fat Fall Koyuk mi jur maam Astu Mbàkke. Maam Astu Mbàkke sëñ Baaraa ko yoroon, am ak moom ñaari doom, maam Xadi Mbàkke ak maam Asta Mbàkke. Maam Xadi Mbàkke teel a neelu, maam Asta ku ne xam na ko guy mbind. Maam Asta Mbàkke moomu nag maam Fat Fall Kuyuk moo ko jur. Maam Fat Fall Kuyuk maam Yunusa Diop moo ko mujjoon a denc, doomu Cheikh Ahmadou Diop. Mais Cheikh Ahmadou Diop dencul, mais ay doomam denc nañu. Ku ci mel ni Roqaya Kebe di sët ci Cheikh Ahmadou Diop tamit, sëñ Abdou Mbar Mbàkke ko doon denc, am ci Cheikh Gaawaan ma nga ne. Sëñ Baara Mbàkke mi jur sëñ Modou Aysa, sëñ Modou Aysa jur sëñ Mustahin, sëñ Mustahin moo jur Asnal Xaddi Mbàkke sama jarbaat di sët ci Mamadou Lamine mi ma nga ne ca kër ga. Kon njaboot Cheikh Ahmad Diop ak njabootu sëñ Touba duñu benn, duñu ñaar, benn lanu, benn lanu, waaw.
Nitu Yàlla fu mu nekk ba dem bàyyi fa jeexit boo xam ne ku dikk ñu mën la ko jox mu doon ab barkeelu, ni ki barab yu bari bu ñu fa jaaree dañ naan ñu setale gi sëñ bee ko fi bàyyi woon, wala der gi moo ko fi rafaatale woon suñu maam. Ndax yéen jeexitu Sëñ Tuubaa am na lu ngeen ci yor loo xam da ngeen koy barkeeloo?
Ba léegi leetar bu wax ma jeexital, mais leetar ba sëñ Touba bindoon maam Cheikh Amadou Diop ba léegi mu ngi ci biir kër gi. Ba mu ko noon donte xottu gerte la màggee du ma ko koppo bàyyi la yàgg sa njaboot, mu ngi ci biir kër gi ñu denc. Waaw, mooy bi sama nijaay la mi doon nettali, leetar boobu moo gën a wóor sax ay bagage ak yi. Joxoon na ko fi benn baraada boo xam ni satala goo xam ne nii ak tableau xànjar, ba léegi tableau xànjar ba ñoo ngi ko denc ba léegi. Jamono yo boobu sëñ Cheikh Sidi daan ñëw ci lañ ko daan attaayale. Sëñ Touba joxoon na ko maam Cheikh, mu ngi ci kër gi ñu denc.
Seen maam jooju nekkoon fi di jaamu Yàlla, di dundal sunna Yonent bi alayhi salaam ak xalaaxa bi mu amoon ci digganteem ak sëriñ bi, bàyyi fi ak njabootam ñu téel ko ndono li. Na jàkk ji rek moom ngeen ko tabaxal ci lu loo xam ne ni buñ dikkee mu doon barabu barkeelu, wala am na leen lu ngeen ko fi naalal ci gox bi loo xam ne ni ki daaray kaamil, ni ki leneen, ni ki leneen loo xam ne naal ngeen ko, bu ngeen sañoon ngeen defal ko?
Incha Allah rabbi, loolu mu ngi ci sunu xalaat, mooy sunu mébét. Ndax daara jàkka ji biñ koy tabax mag ñoo fekk wuñu ko, du sëñ Modou Moustapha, du sëñ Momad Lamine Bara, du Cheikh Sidil Mokhtar Diop, du maam Younous Diop, ñay mag njaboot Cheikh Amadou Diop gu mag gi kenn fekk wu ci jàkka ji biñ koy tabax, du kenn. Kon tey buñ sët yi demee ba taxawal ko tey ji, am nañu yéene tabax fi benn institut bu mag fii. Institut boobu incha Allah rabbi Cheikh Abdoul Khadir Diop mi nga xam ne moo initié loolu, di professeur à l'université, ci ndigalu Cheikh Younous Diop mi xalifa bi ak njaboot gi yëpp, nga xam ne lépp lu ñuy def dañ koy diisoo. Ndax Cheikh Amadou Diop danoon sama njaboot bale lañu, bu ñu doonee benn, bu ñu leen boolee dank kenn mu leen a dam, waaye bu ñu tàqali ko rek ñu faagaagal leen. Tey ji njaboot googu ñoo nangoo doon benn dankali ko ba war ñu mën lii. Tey ji Cheikh Khadim Diop a ngi fi, ma nga professeur la fële université bu Thiès, Cheikh Abdou Khadim Diop université le professeur la université Dakar, ak kenn ñeneen ak ñeneen. Cheikh Ahmadou Diop mu ndaw moom itam professeur la, ñii ngi Tunisie, ñii ngi fu ne. Kon tey ji ñoom ñooñ seen wàlli bopp am nañ yaakaar ci ni war nañoo mën a taxawal kër gi bu baax ak képp ku leen ci fekk si nag.
Ñaari laaj yi ñu koy tëjee rek moom mooy seen maam ci alxuraan la doon dund ak sunna.
Ndax tey bàyyi na fi daaray alxuraan joo xam ne ci ndonoom yéen moom ngeen ko taxawale, ay nit di fi jàng, di fi mokkale, ak lu mel ne taxawal ngeen ko bisu boppam boo xam ne saa bu jotatee mbokk yi askanu Njóobeen fu ñu toll rek dajaloo dikk di ko màggal si bisam, ni ko yenn mag yu bari di defee.
Loolu moom lu wér am na ci yoo xam ne sax man mën naa koo nettali, waaye dama lay bàyyi ak dongo bu mag bi nga xam ne ñu koy wax buumal di ko Pap Konalti, ci daara jëla yaroo ba muy am 8 at la fa ñëwoon ba tey jii tubaarkàlla mu ngi nii day jàng école, day jàngale école en même temps. Fa la amee bac, ci daara ji la jànge ba am bac, mook ay juróom benn juróom-ñaari moroomam. Mouhamed Diallo nga fa, professeur la moom itam, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne daara yi ñu samp yëpp benn fii ci jàkka ji am na daara, àll bi yëpp foofu dem am na daara, ba ci biir dëkk bi quartier bu ne am na daara. Kon tey dama lay bàyyi ma Mouhamed Boumal mi moom mën na la ci wax daal, moom muy doy seede ci li nga xam ni moom la ñu lay moom ngay laaj.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ok, gannaaw bi ñu sante sunu borom, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi rafetlu lu baax kàddu yi nga xam jot na fee jóge. Am comme ni ko sëñ bi waxee rek, am boo xoolee Cheikh Ahmadou Diop, maanaam diggante ak Cheikhul Khadim, maanaam diggante bu yaatu la, te duñu mag ñi duñu deñ di waxtaan ak ñun, di ñuy waxal seen diggante ñoom ñaar. Waaye leen xam nañ ko si moom Cheikh Ahmadou Diop, dañuy wax ni maanaam bokk na li nga xam ne sunu moom da kaa rafaataloon mooy alquraanu karim. Ndax boo xoolee da ñun daara ju ñu nekk rek, sëñ bi moo ko jiite, sëñ Baye Mbacke, sëñ Baye Mbacke moom moo fa nekk, te foofu mooy kër gu mag gi. Ñun ñëpp lañ nekk di jàng ak suñuy morom. Ba tey suñu borom dimbali nañu ba suñuy morom dem na ba ubbi yeneen daara di jàngale alquraanu karim, te loolu lépp mi ngi jógee si kër si Ahmadou Diop. Fi ñu jógee nii rek bay ñu woo mooy kër conférence lañ jógee nii, kër si kër Mbay si, sëñ Mbay si Diop, sët la si Ahmadou Diop. Foofu tamit kër alxuraanu karim la. Maanaam boo xoolee boo dem maanaam Cheikh Ahmadou Diop, suñu borom da kaa defaloon, suñu borom da kaa mën si wàllu alxuraanu karim, da si am cër boo xam ne kenn du ko naataat la fii si Kébémer. Tey bi ñu waxee daara alxuraan rek, sa xel fu mu njëkk a nekk mooy kër maam Sidi Maxtaar Diop, mooy kër gu mag, wala kër Cheikh, kër sëñ Mbay si Diop. Kon alxuraanu karim daal dafa nekk si biir kër Cheikh Ahmadou Diop. Loolu la ñu amoon kàddu yoo xam ne di nga si yëkkati, di jégalu baax.
Sëñ Mbacke, xam naa kon da nga ñuy ñëwal rek.
Waaw.
Ci màggal wala bisub ñaan wala bisub fàttaliku seen wajur, ni ko góor yàlla yëpp di defee, bàyyil seen njaboot bis boo xam ne saa bu dikkatee njaboot gi fu ñu mën a nekk biir réew mi ak bitim réew dajalu fi, dajalu ko, jàng alxuraan, jàng xasida, bernde, jublu ci fàttaliku seen maam yooyu ak di leen ñaanal. Ndax yéen am ngeen bis bu mel noonu amal ko seen maam?
Waaw, macha Allah, am nañ bis bu mel noonu boo xam ne ni ci le 8 décembre bi passé rek lañ ko mujj a célébrer, le 8 décembre at mu jot. Te bii passé mooy 141e année ñu koy def. Nee na ba muy def màggal di gàmmu, ba muy gàmmu booba tout tànk la, jamono yooyu boobu moom lu ndaw la, jóge Fuuta, ndax cosaanu Cheikh Ahmad Diop Fuuta la. Suñu mbokk yëpp fa leen cosaanu jóge ñëw fii. At mu jot nag ñuy màggal màggal goo xam ne nii dëkk bi yëpp dañ ciy yëg seen bopp. Ndax bu jëkk ñoom mag ñi sax bañ koy def ci kër gu mag gi rek lañ ko daan def, waaye tey jii tubarkalla macha Allah am na 43 kër yoo xam ne ci biir dëkk bi, yoo xam ne bu bis ba jotee da nga yaakaar ni màggal gi foofu rek la. Mais bu lu ñu daje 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 ci kër yi, bu bis ba bu waxtu wa jotee guddi gi ñëpp nga ca bâche ba ca kër gu mag fa lañ koy tàntale Seydina Muhammad, tagg fi yonent ba ba bët set wecc, ñu jaar fii ci xabru bi ziyaare ji saafonte. Dana am 3 fan yoo xam ne dañuy def caravane ci biir dëkk bi, di nemmeeku mbokk yi, di def ay conférence. Ba tey jii tubaarkàlla macha Allah, loolu la ñu maam Cheikh Amadou Diop bàyyi loon ba ñun ñi at mu jot ñun ñu ngi ci suñu 21 at yoo xam ne ni dañuy def conférence daara ji ca buntu kër gu mag. Sëñ Lamine mi kazalika moom itam day taxawee fañ jóge nii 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 rek conférence baa nga fa ak yeneen daara yi, at mu jot dañuy def conférence tubaarkàlla macha Allah, loolu la ñu bataloon.
Ñu koy tëjee rek moom mooy bu dee gox la boo xam ne dañoo ñëw fekk muy ab dëkk lu mel ne ay dëkki kaw wala yu demee noonu, danañ leen laaj lan mooy seen bëgg-bëgg. Waaye nag fii ñu ñëw moom xam nañ ne buñ ko mënoon a cité dañ naan ci ville yi la bokk, kon du foo xam ne dañ naan ndox dafa war a manqué wala courant wala nangam. Waaye nag lii domaine u seen maam ju tedd jooju mooy mbokk yi nekk biir réew ak bitim réew, soxlawoo ngeen taxawal loo xam ne seen kàttanu bopp dong matewu ko, te bu ngeen sañoon ñëpp jàpp ci. À travers micro Khidma 28 nga xam ne biir réew mi ak bitim réew ñëpp koy seetaan, ban appel ngeen di lancé ci mbokk yi nga xam ne dañoo askanoo ci seen maam jooju, ba saa su ne rek ñu lii di seen mébét ñoom ñu ànd kook yéen ba mën koo def ba mu sotti colle rek te ngeen day seen ngërëmam?
Jërëjëf, jërëjëf. Loolu tamit muy loo xam ne lii dañ koy rafetlu, kaddu googu ak laaj boobu dañ koy rafetlu, ñu ngi koy sàkku, ndax liñ naan jëf ju baax du doy. Sama benn waay buñ ne kaay lekk, mu ni baax na baax na, mu ne ko baax du doy di tee nga ñëw fexe gën a baax rek.
Kon tey ji loolu su fekkente ni am nañu mbokk biir réew mi, bitim réew mi, te ñu am ay yéene, ndax daara jàng ne sëñ Mbay internat la tabax te des na ba léegi àggagul. Man mi kër gu mag ña nga fa am envisager benn bibliothèque boo xam ne néegu Cheikh Sidil Mokhtar ba la, moom lañ bëgg a def bibliothèque. Fii tamit am nañ fi yéene def fi institut islamique. Am na ñoo xam ne ñu ngi doon dige, waaye ba léegi Yàlla def na dara sotteegul, mais ak sunu yéene ñun ñu ngi ndànk-ndànk di raam rek ba luñ ci waay fekk see ñu jël ak yeneen ak yeneen. Am nañu ambition lu bëri nag, wax dëgg Yàlla, ci daara yi, ndax suñ sañoon daara fu mu nekk ñu moderniser ko, te taxawal ca loo xam ne ku ñoo xam ne lii daara la, ba nga xam ne dinañ yombal njàngum alxuraan mi, yombal njàngum arab mi, yombalal ñu lépp loo xam ne ñoo ngi ko cay sàkku, te ku ñëw xam ni tamit lii daara la. Loolu la ñu yéene. Ah, ñu ngi koy def, ñu ngi koy sant.
Ban kàddu ngay tëjee, sëñ Mbacke, balaa ñuy jox Moustapha moom mu def kàddu mu
Waa, xanaa di leen sant, di leen gërëm, te xam ne lii ngeen di def da di loo xam ne lépp yiw la. Kon topp tànku sëñ Touba, yaakaar naa ni yiw mënatu koo weesu, ndax kenn ku ne xam ne li mu liggéeyal boroomam. Kon tey alhamdulilahi rabbil alamina ba ngeen xamee ni yéen a ngi ci tànk yooyu ngir saytu xeeñtu sunna ci la bokk. Kon yal na leen Yàlla defal dégg ak topp, nangul ñu li ñuy ñaan. Jërëjëf.
Alhamdulilah, sëñ Moustapha, xam naa kon nga kii rek def sa kàddu yu mujj daal di tënk, bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi incha Allah.
Waa kay, jërëjëf sëñ Ndiaye. Xanaa di gërëm Cheikh Mbacke ba ci kaddu yu tedd yii mu fi yëkkati. Mooy comme liñ la doon wax rek, moom kër gi kenn ku ci nekk rek xam na diggante Serigne Touba ak maam Cheikh Ahmadou Diop. Waaye la nga ca xam rek nga ca xam, keneen xam ca leneen. Gis nga Cheikh Mbacke lim ci xaw ni mu ci yaatoo, mag ñaa ngi ci biir kër gi tamit xam ci lu gën a yaatu. Macha allahu rabbi, yàlla nañu ko Yàlla fayal, gën koo dëgëral. Macha allah, di amaat mbégte bu baax nag ci ñëw bii ngeen ñëw fii ak laaj yu am solo yii nga laaj. Kër gi nag moom ay projet la am, projet yi yaatu na comme ni ko Cheikh Mbacke waxee. Yor nañ ay daara, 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 daara biir Kébémer gi rek daanaka ëpp nañ fi 10 daara. Li biti Kébémer tamit ëpp nañ fi 20 daara, lépp di ay daara maam Cheikh Ahmadou Diop. Ba nii nii fi ngeen ñu woowee, yéen ñu fekkoon ñu doon taxaw benn conférence boo xam ci lu ëpp 2000 nit ña nga fa taxaw. Macha allah, ñun ñii ñun ñoo yor jotaay ba. Kon Cheikh Ahmadou Diop ndonoom mooy alquran. Ñun tamit li ñu jëlee ci moom mooy alquranu karim, ndax daan na wax naan dem leen Daaru Caar ngeen bay dunde, ngeen jàng alquran di ko jàngale mooy seen métier. Ngeen jàpp seen njàmbur ci lépp lu dul Yàlla, te ngeen jàpp mag ña, jàpp kër Cheikh Sidiya, te lu dul Yàlla ngeen jàpp seen njàmbur. Dégg ngeen lim digle, liggéey leen ngeen dunde seen ñaq, te ngeen jàng alxuraan di ko jàngale, te lu dul Yàlla ngeen jàpp seen njàmbur, te kër Cheikh Sidiya ñu ngi leen koy dénk. Macha allah, kër Cheikh Sidiya googu mu ñu dénk nag, nga gis tey maam kër Seydi Hadji Malick am nañ kër Cheikh Sidiya, nga dugg kër Serigne Touba am nañ kër Cheikh Sidiya. Comme niñ ko waxee léegi rek ci diggante relation bu fort bi amoon ci diggante maam Cheikh Sidiya ak maam Serigne Touba, waaye diggante maam Cheikh Ahmadou Diop ak maam Serigne Touba. Kon tey kër gi ngeen ñëw nag kër Serigne Touba la, comme ni ko Cheikh Mbacke waxee. Bëri na ñu bari ñoo xamante ne bi sant nañu Mbacke te ci njabootu maam Cheikh Ahmadou Diop la ñu bokk. Tey ji sëñ Xaadim Mbacke Asnal Xaadim a ngi nii, sëñ Cheikh Mbacke ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne macha allahu rabbi, ba ci soxna Absa Mbacke mii mu fi tudd léegi. Kon macha allahu rabbi, maam Cheikh Ahmadou Diop dafa jëloon léppam lu amoon bokkoon ko ak Serigne Touba. Serigne Touba jëloon tamit li mu amoon lépp bokkoon ko ak Cheikh Ahmadou Diop. Serigne Touba nag ak Cheikh Ahmadou Diop li leen boole woon alquran rek la, ndax Serigne Touba moo ko tuddee woon Cheikh Ahmadou Diop alquran. Ba pare tamit ni ko ni yonent bi moo ñu boole, ndax maam Cheikh Ahmadou Diop moom nee na royukaayam kenn rek la woon, muy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te Serigne Touba tamit Rasulullahi rek la doon wër, ndax nee na yonent Yàlla Muhammad moo ko gënal njabootam, moo ko gënal alalam, moo ko gënal léppam. Ma xat mahabatiyal muxtaaru sayduna xubbil maxaaniya wa ahliina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan lahu muska abdan lahu abdan lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Kon Serigne Touba Xaadim Rasul moom moo wax loolu. Kon bu demee ba ni sama njaboot sax ak lépp lu ma mën am sax Rasulullahi moom ma ko gënal, tasanteeg maam Cheikh Amadou Diop moom itamit di jëfee loolu. Kon ñoom ñaar loolu moo leen boole woon, macha allahu rabbi. Ba ci maam Sidi Makhtar Diop mii nga gis sax am na ñenn mag ñu ni sax jaar na ci loxo maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall tarbiyee na ko, am na mag ñu wax loolu, muy Serigne Sidi Mokhtar mii Cheikh Mbacke ba mii doon wax. Kon kër gi, taarixu kër gi ak Serigne Touba Xaadim Rasul lu yaatoo yaatoo yaatu la. Kenn ku ci nekk rek macha allahu rabbi mën na ci wax la mu ci xam, te kër gi ñu baree bare xam nañ ci dara ak kenn ku ci nekk la mu ci xam nag. Kon ñu ngi gërëmaat bu baax a baax télé bii fii ñëwoon, docteur Mbuub, ñu ngi lay gërëmaat bu baax, di amaat ci yow mbégte bu baax. Serigne Ndiaye, ñu ngi gërëm ñi ngeen àndal ñëpp, di wax ni daal béréb baa ngi nii, képp koo xamante ni bii bëgg ngaa liggéeyal Yàlla, place bii mooy place bi ñuy liggéeyal Yàlla. Su ko defee kon Sénégal ñu ngi leen di tàllalaat loxo.
Di leen gën a digtalaat tamit ñu bàyyi xel diine ji, ndax kenn ku ci nekk, macha Allahu rabbi, fa nga nekk yaa ngi ko defar ba mu baax, la nga bëgg a defar yaa ngi ko defar ba mu baax a baax. Su ko defee kon ñu bàyyiwaat xel béréb yi nga xamante ne bi moom la Yàlla dese ci kaw suuf, donte Yàlla moom fépp, muy daara yi, muy jàkka yi, muy jumaa yi, muy place yi nga xamante ne bi Yàlla ko yonent bi rek lañ fay waxtaane. Waaye rawat na place yi nga xam si mag ñi xente woon nañ ko, te mag ñi fu ñu daan julli rek am na lu fa nekk, te Serigne Touba ñëw na ba fii dëpp fi jërëm julli fi. Kon daal lii mooy kaddu gi, ñu ngi gërëmaat ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi santaat bu baax a baax Cheikh Mouhamadou Lamine Diop, di sant sëñ Mbacke Diop, di leen jaajëfal bu baax a baax, di wax mbokki taalibe yi ak mbokki internet yi seetaan ne tey ji ñu ngi tolloog juróom-ñaari fan ci Ramadan atum 1443 ci ati gàddaay gi, war a tolloog nag le 9 avril 2022. Xam naa ne ay njóobeen moom boo leen fekk see te doonum njaayeen dañ lay waaxu, ndax moo tax moom mu tàmbali ma sànni xeer. Waaye nag man xam naa ne fii ma toog wéeru ma te moom daa wéeru, kon koor gi maa ko gën a ñeme. Waaw, stratégie la teg, waaye nag lépp moom Sëñ Tuubaa mi ngi koy gis, moom amul benn jafe-jafe, man dara méttiwu ma. Waaw kay, ñi ngi sant bu baax docteur Mbuub, di ko siyaare, di sant sëñ Saliou ci caméra bi, di santaat bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.